Gannaaw bu ñu sante sunu borom moomu, ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo wax ne toog fooy dollikoo ci koy dollikoo mi ngi mel ne toog fu ñuy jaaye gët laaj ko lañ buñ la xeeñalut it xet ga dana bann say bakkan, te boo fa jógee it ku taseeg yow dana xam ne fa nga jóge laaj ko lañ a nga fa. Bokk yi, ñu bàyyi xel wala nu baal xel bis boo xam ne soleetul dara, Yàlla nañ ca ak jàmm tam yeex. Bis ba mooy bis bi sunu borom di woo jaamam yépp ñu daje, ñépp dekkiwaat. Ci ñaani Seydina Ibrahima alayhi salaam bokk na ca: wala tuxzini yawma yubaasuuna. Bis ba nit ñi di dekk, Yàlla boo ma gàcceel. Ñu ne ko ban bis la? Mooy mu ne bis bi nga xam ne bari ay doom bii nga xam ne ci ay jamono moo doonoon barke, ku bare waan ay doom kenn du ko yàpp. Mu ne loolu amu fa njariñ.